Auzu billahi sami alim min asheytaani rajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Mbokk yi nga xam ne ñoo baaxoo di seetaan seen télévision Chabiba TV, dellu siwaat nañ seen émission Ndaw lu Yeewu. Ndaw lu Yeewu nag tey dafa dalal ay ndaanaan yu mag a mag, ñu war a waxtaane li nga xam ne moo di mbirum ndaw. Ci sama ndeyjoor yéen a ngi fay gis Maam Mor, Maam Omar Mbodj, moom di technicien agroalimentaire waaye di entrepreneur. Ñu dalal ko ci plateau bi, war a waxtaan ak moom. Ak tamit ci sama càmmoñ yaa Seyda Anta Diouf, moom di enseignante ci groupe scolaire bu Al Khayriya. Xam naa dama leen bàyyi ñoom ñu nuyoo, su ko defee ñu daara ñu doog a dugg ci li nga xam ne moo di débat bi, incha Allah rabbi. Asalaamaaleykum Cheikh Mame Omar, ñu lay ziar.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Maa ngi lay nuyu. Di nuyu ki ma bokkal plateau bi, Anta. Di nuyu tamit ñi ñuy déglu, di ñu seetaan. Di am mbégte ak kontaan di teew fii ak ci thème bu mel nii.
Macha Allah, sëñ Mame Omar, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax, di nuyu yaa Seyda Anta.
Ok, waaleykum salaam wa rahmatullah. Mouhamed, maa ngi lay nuyu, di nuyu tamit sama mbokk mi toog fi, Omar. Di leen ziar, di kontaan trop ci invitation bi. Di la xamal ni vraiment thème bi lu am solo ci jamono gi ñu toll. Jërëjëf.
Macha Allah, comme ni ñu ko waxee, thème bi am solo la ci jamono ñu toll. Tey thème bi ñu bëgg a waxtaane mooy jeunesse et valeur. Maanaam ku ne xool, ku xool ba jàngat tey, di nga gis ni ñi nga xam ni sunu ndaw yi tey noonu la waroon a mel, melatuñ ko. Ku xool di nga gis. Waaye loolu li ko waral ak lan moo indi loolu, loolu lañ bëgg waxtaane tey. Waaye tamit lan mooy saafara yi ngir loolu mën a saafarawu. Xam naa suñ première question dañ koy laaj sëñ Omar. Sëñ Omar, boo doon defal jàngat ci xale yi tey yi, maanaam ndaw yi tey, ci góor ñi ak ci jigéen ñi, ban jàngat nga ci am?
Waaw, xam naa damay sawar ci ñëw ci, parce que li Anta wax léegi moo ci ne dafa nekk thème boo xam ne actualité la. Parce que ku wax ndaw wax réew. Ku wax ndaw wax avenir. Ku wax ndaw tamit wax lépp loo xam ne mooy développement. Te gis nañ ni tamit li nga wax ci góor ñi comme ci jigéen ñi, yàqu-yàqu te feeñ na. Mais à chaque fois man damay faral di wax ni lépp lu am nañuy xool originalité bi fu mu jógee, parce que gis nañ ni li am tey dafa amoon lu ko suuxat, lu ko indi, lu ko waral démb. Ñu toog di ko bay bayal, moo màgg tey ñëw fii. Lii yëpp conséquence loo xam ne la, c'était dans 10 ans. Ñu dund ko, bàyyi ko ne garaawul, mun xale laak yooyu noonu. Mooy waral suñu màggee mu am benn continuité. Donc continuité boobu ñuy dund moo tax tey ngay gis ndaw yaafus, moo tax ngay gis ndaw tayal, moo tax ngay gis ndaw ñàkk xam-xam. Parce que li jiitu ci moom dañ koo deful ci moom. Ci yar gi la.
Kon suñu ndaw yi tey yi danoo tayal, danoo yaafus, ñàkk nañ xam-xam, maanaam jàngatuñ.
Effectivement, loolu moo am. Parce que Serigne Cheikh Ahmad Tidiane Sy Al Maktoum dafa wax ni ndaw dafa war di xalaat, dafa war di gëstu. Te gis nañ yii yëpp, soo gisee ndaw Sénégal, soo gisee ni ñuy jëfandikoo, nga xam ne xalaat, seen xalaat des na. Mais aussi tamit soo gisee ni ñuy jëfandikoo, nga xam ne ñàkk nañ gëstu.
Dëgg la.
Parce que yéen nii, man dama ne ku am xam-xam wala ku am loo jomb, nga war ko bañ a def. Te gis nañ ni suñu ndaw yi rusatuñu dara, am nañu fit, ñeme nañ. Waaye li ma wax lépp lépp dafa am, dafa conséquence la ci li ñu daan dundee. Conséquence bi mën na jóge ci école bi. Conséquence bi mën na jóge ci kër gi. Conséquence bi mën na jóge ci penc mi, te mooy la société sénégalaise.
Loolu sax xam naa après dinañ ci ñëw ci conséquences yi nga xam ni fa lay jógee. Maanaam lan mooy li nga xam ni moo causé ndaw ñi tey jii ñu mel ni mel. Yaa Seyda, lii sëñ Mame Omar wax, loo ciy yokk ginnaaw bi nga xamee moom nee na xale yi ci tënk mën nañ dañoo féeteerlu léegi, am fit, ñàkk kersa ak yeneen ak yeneen, loolu loo ciy wax?
Waa sëñ Mouhamed, li sëñ Omar wax dama ko ciy fekk si. Ndax dañu nekk jamono goo xamante ni mooy li mu wax rek. Dafa am loo xam daf ñu rëcc. Loolu ñu rëcc nag, conséquences yi moom la ñuy dund. Parce que li ñuy naan ndaw dafa am fu muy commencer. Xale de un war nga ko commencer yar ca biir kër. War ko yar bu génnee ci biti na mu war a comporter ak ñam fay fekk. Parce que la muy dund ci kër ga ak la muy fekk ci biti beneen du benn.
Dëgg la.
Bu fekkee nag yow sa doom danga ko jël bàyyi ko, lu mu def nga ne xale la, da cee toll. Loolu nag moo leen nax ba indi ci digal la ci ñaat ci problème boo xamante ne dangay naan lii fan la ma rëccee. Te or ko fekk Manque base ba la. Ko éducation bi. Base dafa am base. Base bi bu fekkee daf la rëcc rek, boo defu nag, bu la Yàlla dimbali, di nga dugg ci leneen. Mooy li nga wax rek, toll nañ ci jamono goo xamante ni ndaw yi amatuñu xam-xam, wala bu ñu amee xam-xam, xamatuñu nuñ koy jëriñoo, xamatuñu aussi ni ñuy comporté woo ak doomu aadama yi. Moo xam xale nu mu war a jëflante koo xamante ne da koo mag, ak mag na mu war a jëflante ki nga xamante ne xale la. Ñaari côté la. Xale yi amatuñu respect ci mag ñi, mag ñi aussi dafa mel ni amatuñu yërmande ci xale yi. Te ñaari yooyu yëpp dafa boole, dafa nekk ci société bi loo xamante ni moo ñu indi problème yi.
Parce que nag mag, ndaw li muy yërëm mooy ndaw li tegu ci yoon.
Waaw kay.
Parce que boo tegoo ci yoon, daa mel ni ñëpp lay yërëm, ñëpp lay bëgg, ñëpp lay doomoo.
Mi ngi noonu.
Mais bu fekkee da ngaa wàcc yoon wi, yeree di ko ni ñu koy waxee, boo moytul mag ñi duñu am kii cofeel ci yow.
Mi ngi noonu. Mais nag mag ñi aussi am nañ responsabilité, parce que bu fekkee xale ba nga war a yar, yaroo ko ba mu génn ci biti. Parce que da ngay gis koo xam ne da ngay jur sa doom, mais cër gam la war a jox sa du la ko jox.
Dëgg la.
Su la ko joxulee, kon du ko jox ka muy fekk ci biti. Moo tax ñu ni doom da nga ba éducation dafa war a commencer ca ba muy ndaw, mu commencé ci wetu papam ak yaayam.
Dëgg la.
Foofu ngay xamalee xale, parce que xale tôt ou tard day génn ci biti di dajanteeg yeneen doomu aadama, demeen ci yeneen lieu, parce que nekk nañ foo xamante bu njëkk ba, par exemple suñu papa yi ak suñu yaay bu ñu doon éduquer, ñun jàngi wàcc toog ci biir kër gi lañ xam. Des fois nga nekk xale, ñun la kaay raxas ndab, ñu ni yaa ngi liggéey loo xale liggéey, pourtant liggéeyu ko de, daf lay xamal àdduna pour ëllëg li war a ñëw.
Daf lay jàngal.
Daf lay jàngal.
Parce que boo demee école, dinañ la jox crayon, ni la Dessineel.
Mi ngi noonu. Mi ngi noonu.
Jox la bic, ni la bindal exercice bi.
Te di nga ko def par force.
Kon kooku mi ngi lay liggéeyloo.
Te di nga ko def par force.
Mais nekkul duñ ko tuddee liggéey, mais jàngal lañ koy tudd, parce que li mu lay def day travailler sa xel.
Mi ngi noonu. Mi ngi noonu.
Kii tamit boo nekkee ci kër gi, ndab bi mu lay raxasloo yeneen yi yooyu pour loolu la.
Ba pare foo bi ëpp na ëpp goo xamante ni léegi dañu dollu ci niveau boo xamante ni pour man xale yi, pour ñoom, pour ñu mën a réussir, il faut ñu dugg ci po. Pour ñoom étape bi ñuy nekk, di nga gis koo xam dañ ko yar, macha Allah, mais day dem ba ci biir mu gis ni, parce que dañ koy wax, ki nga xamante ni ci caaxaan la nekk, dafa metti ko, moom la ñuy gën a xam sax ka nga xamante ni mi ngi ci dëggam.
Macha Allah.
Te loolu yëpp aussi ci dafa nekk loo xam lu ñuy dund la. Lu ñuy dund la, te buñ ci jógul aussi dina ne yóbbu foo xamante ni daal.
Buñ ci jógul daal, fam nar a yóbbu du baax. Kon ndaw yi tey yi ni ñu mel tey nekk na loo xam te ni catastrophe la ci dëkk bi.
Du baax,
Waaw, am na loo ci bëgg a yokk?
Waaw, li ma ci bëgg indi, dama dégg soxna si mu ne ndaw dañ koy yar ci bi muy nekk ci kër gi, bi muy nekk ndaw. Waaye ma dégg Serigne Cheikh, xam naa di ngeen ma baal, dinaa ëpp, dinaa bëri li ma koy tudd, parce que c'est notre directeur de conscience.
C'est normal, c'est normal.
Mu xamal ñu ne sa doom di nga ko yar 40 ans avant sa naissance.
Dëgg la.
Avant sa naissance même, ci fan mooy ci tànn bi, ni ngay tànn way juram, parce que li am lii yëpp lenn moo ko waral, mooy la dislocation de la cellule familiale.
Dëgg la.
Te mooy cellule familiale moo amatul. Papa ji dépense tënk na ko ba nga xam ne talatul.
Talatul xool xale yi.
Xool xale yi. Léegi dem nañ ba ne émancipation de la femme. Jigéen ñi tam jug nañ bàyyi kër yi, ne ñoom tam dañuy wuti, parce que lu góor am, jigéen war na koo am. Léegi su boobaa xale yi kal moo leen yar? Dañuy génn kër gi jëm ci société bi. Léegi suñ ci génnee ci société bi, jëfandiku mooy po bi, buzz. Parce que léegi ce nom là moo sonal nit ñi.
Moo sonal nit ñi, dëgg la.
Ku ne bëgg na feeñ, ku ne bëgg na ñu gis ko, ku ne bëgg na am. Te aussi lan la mooy nu ma amee baax na.
Kon su ma déggee mooy danoo amatul ay ndaw yu xam valeur, yu xam seen valeur. Maanaam li ñu jàpp ni mooy valeur, comme ay buzz ak yeneen ak yooyu, loolu moo dul valeur.
Non seulement amuñu valeur, mais aussi amuñu repère. Parce que bu yàgg ba da nga daan toog ñu naan la xoolal ci diw.
Amuñu royukaay.
Amuñu royukaay. Bu yàgg bu njëkk da nga daan gis duñ la ne da ngay naan naa roy ci sama professeur bi may jàngal.
Dëgg la.
Naa roy ci sama papa. Naa roy ci sama yaay. Mais su fekkee yàgg sa papa yéen a yem. Sa papa ni muy yuuxoo ci ni suy seetaan télé, ni muy yuuxoo, yow noonu ngay yuuxoo. Sa yaay su fekkee film yii di série yi ñoo ko gënal lu mu am. Mais yow soo màggee loo mën a doon?
Benn borom xam nee na ida kaana rabbul bayti bi dufi daariban fa chimatu ahlul bayti ar raqs. Nee na bu fekkee borom kër gi moom mooy téye tama ji di tëgg.
Di tëgg.
Kon doom yi ñoom ñooy nekk
foo jaar mën a fii ci kat. Donc c'est conséquence, suite logique la. Suite logique la, te mooy loo xam ne ci kër gi la tàmbalee. Yàqu-yàqu bee ngi commencé ci kër gi, jëm ci société bi. Li wolof naan weñ bee nga bañ a ca mbanjaxaan ba. Loolu moo am.
Dëgg la, macha Allah, muy lu am solo. Xam naa ci foofu dañuy ñëwaat ci beneen question bi, muy les contre-valeurs pour les jeunes. Dañuy gis ni jigéen ñee góor ñoom ñëpp fi mu toll nii, maanaam doo xàmmee. Pensaay sax jigéen romb la nga yaakaar ni góor, pensaay góor romb la nga yaakaar ni jigéen la. Loolu maanaam ci fan la? Maanaam góor ñi ci côté góor, yàqu-yàqu bi ci góor ñi la, wala yàqu-yàqu bi ci jigéen ñi la?
Bon, foofu lépp Dafa nekk tamit lépp foog ñu xool ko ci originalité ba tey. Parce que ñun société sénégalaise, dañoo nekk société boo xam ne nous sommes une société consommatrice. Te mooy lépp lu ñu jëlee ci biti rek baax na, waaye ñun lépp lu ñu defar rek baaxul. Lan la ñuy jël? Mooy jël nañ ni fu mu toll nii, pour nga solu, foog li ngay sol xat la. Pour mu rafet ci yow.
Li naan près du corps.
Près du corps. Jël nañ ni léegi pour nga génn ci télé bi, pour ñu feeñ la, foog nga xees. Moo waral ñu xeesal.
Waaw, dëgg la.
Léegi gis nañ ni léegi pour nga génn, te mooy pour nga démarquer wu ci société bi, foog nga def loo xam ne kenn sañu koo def. Mais y a des exemples ñoo xam ne mën nañ leen tudd. Li ñuy def dara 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 du ci valeur. Ce sont des li ñuy def, c'est ay anti valeur la. Amuñ, xamuñu fu ñuy taxaw, mais du tee ñoom nga gis ci télé bi, ñoom ngay gis ci rajo yi, ñoom la ñuy tudd seen tur. Léegi su boobaa nag xale bi toog këram day naan ko ñii ñoo baax. Parce que ñooñu lañ jël, defar leen ba ñu rafet, teg leen, maquiller leen avec tout ce qu'il faut, teg leen. Léegi de ce fait xale bi ne ci kër gi moom di seetaan ci télé, lu muy wax: ñii ñoo war a doon sama repère, su ma màggee ni kii laa war a mel. Donc consommation boobu ñu loolu ñu jël, loolu ñu consommé, mooy waral tey li am suñu société. Mooy tax soo gisee góor solu wala jigéen solu, doo leen xàmmee. Te bokkoon na ci li nga xam ne Serigne Cheikh daf ko wax, mu ne yonent bi, biñ ko laajee naka la, sallallahu alayhi wa sallam, naka la ñuy màndargalee, te mooy mujj jamono, naka lañ koy màndargalee?
Axiru zaman.
Axiru zaman. Mais yonent bi mun tontu leen ne que mooy aw ma ci yaqin ne nii lay mel. Waaye mu joxe ci ay exemple. Te mooy suñ demee ba jigéen di solo di comme góor, suñ demee ti góor di solo comme jigéen, suñ demee ba tey góor sañ a taxaw ne man sama moroomu góor laa bëgg, jigéen sañ a taxaw ne man sama moroomu jigéen laa bëgg.
Yéeme la moom.
Te Yàlla taxaw, te Yàlla defar sexe opposé, plus ak moins, pour ñoom ñaar ñu mën a créer un être. Léegi nit sañ a taxaw ne man lii Yàlla teg, déedéet, fii laa koy teggi, def na le indi leneen. Am ñoo xam ne dañuy dem sax ba di leen défendre ci loolu ñu nekk, naan droit de l'homme. Mais droit de l'homme, mais devoir de Dieu. Li fi Yàlla teg moo njëkk que li nit xalaat. Donc yooyu yëpp dafa nekk yoo xam ne ay anti valeur la, te ñu ngi koy véhiculer di ko def lu baax. Tey rajo yi sooy déglu, ñoom ngay dégg, ñoom ñooy wax, ñoo am xaalis, te nit ñi alal la ñuy wër. Xam nga nit ñi alal la ñuy wër.
Waaw.
Ah, te nuñ ko amee baax na. Te soo gisee ne yow tey benn Samba Ndiaye bi toog seen kër, ndeysaan, ma nga yiw, ma nga baax, waaye daal poos ba diisul.
Bu génnee ay carax lay.
Bu génnee ay carax lay solo noonu. Léegi nga gis koo xam ne moom ma nga def lu ko neex, di wax lu ko neex.
Waaw, koñ bi naan kii ni mu yàqoo, kii ni mu yaradi ko, te muy am xaalis.
Muy dawal 4x4, di tabaxal yaayam kër. Su yaay ji suñ waxee ñu ne liggéey ndey añu doom. Mais loolu mooy liggéey ndey añu doom, mais conséquence la.
Waaw, loolu moom lu yéeme lay doon. Yaay booy, xam naa comme question bi ma ko laaj laay laaj rek. Maam, tey jii liñ gis ci société bi fi mu toll nii, yàqu-yàqu googu, ci góor ñi la wala ci jigéen ñi? Parce que tamit man damay gis ni loo xamante ni la benn moom mu déparé ci góor ñi wala mu déparé ci jigéen ñi. Yow loolu boo ko doon teg ci toor, kañ nga koy teg toor?
Waa sëñ Mohamed, man de damay fekk si waat rek Omar mooy li mu wax. Te yàkkute yàkkute bi am ci côté góor ñi, jigéen ñi, mën naa ne lépp li ñu ko yóbbee mooy mun a toppandoo. Malheureusement nag fa ñuy toppandoowee foofu du référence.
Dëgg la.
Parce que da nga gis tey jii ki nga xam ne dañ ko wane télé, de un, bokkuñu dëkkuwaay, bokkuñu ni ñu yeree, bokkuñu religion, mu mel benn melin, nga xool ko nga ne man ki nii laa bëgg a mel. Xam nga lu waral loolu? Parce que sa papa ak sa yaay mi nga nekkal ci biir kër gi, moom ñoo waroon fexe yar la, ñoom yore benn éthique, benn comportement nga xamante ne naan su ma màggee dama bëgg a mel ni sama papa wala dama bëgg a mel ni sama yaay. Ñoom ñu nekk say référence. Mais malheureusement problème boobu dañ ko am. Loolu moo tax mooy li Omar wax, lépp loo gis rek da ngay naan man lii laa bëgg a mel, parce que amoo foo référé woo. Li nga gis nag mu feeñ sa, mu gis sa fees sa bët, yow da ngay naan lii dafa rafet. Ndax seytaane moo mel, seytaane day fekk la rafet la, day jël benn mbir taara ko ba mu taar, nga ni lii moo mën a nekk. Ba ci colin bi mooy li nga wax rek, da ngay gis góor boo xamante ni dafay solu, bu la rombee, Yàlla na ci Yàlla musal, nga foog ni jigéen moo la romb. Te lépp ci toppandoo la ak xewal ak lii naan buzz. Tey temps yi lii moo xew, lii moo xew ba mu amee ba léegi, mën naa ne sol bu baax amatu. Te aussi ñàkk gëm sa bopp tam ci la bokk. Ndax nit ki am na nooy mel, nga ni man nii laa mel, fii laa juddoo, nii nañ ma yeree, kon man jullit laa. Même su fekkee jànguma sax ba sës sama diine sax, war naa xam au moins Yàlla li ma digal ak lu ma tere. Tey jii yow yaa ngi toog nga gis ci télé bi par exemple nit nekk ci scène di def la ko sa dul neex, Nga ni kii de moo ne ñoo bokkoon benn koñ.
Ñoo bokk koñ.
Mu jékki-jékki rek nga gis ko mu feeñ. Mel neneen. Boo amul yow ku la jàppale, da ngay naan kii fi mu jaar ba mu def nii, kon man waruma të.
War naa mën a def comme Parce que maa ko ëppoon talent ngay wax, maa ko ëppoon talent.
War naa mën a def comme moom. Mi ngi noonu.
Li muy def maa ko dàqoon.
Mooy li ma te loolu yëpp, xam nga lu ko waral? Dañoo jël li baax li ñu nëbb ko, di fësal li nga xam dafa ñaaw. Loolu moo xew ci jamono gi, te problème boobu la jeunesse bi am. La war a baax ñu war ko wane, wane wuñu ko. Li nga xamante ni mooy li nga xam day yàq jeunesse, loolu rek la ñuy génne ñi ni di ko gis. Te xale li mu yàgg di gis di ci màgg, day foog ni loolu mooy dëgg.
Xale li muy gis chaque jour day yaakaar loolu mooy li baax. Loolu nag erreur bu mag la. Léegi foofu dañ fay gis ni léegi gis nañ ni xale yi maam seen diine sax, ba ci seen diine tey jii ni ñu ko waroon toppee war koo xam, xamatuñ ko. Tey jii masalan, tey jii tamit manque confiance bi nga xam ne am nañ ko. Yooyu tamit lan mooy, kan mooy responsabilité bi?
Waaw, xam nga diine moom balaa nga ko xam da nga koo jàngi. Waaye diine moom kenn du ko jàngee ci WhatsApp wala Twitter.
Dëgg la.
Te ñun looloo ñu sonal. Da ngay gis koo xam ne day dem télécharger ba ay application Yu bëree bëri ne ci diine lay wax.
yu bëree bëri sax.
Jël ay xadis yoo xam ne amuñu nu mu tudd, te mooy Waaw, amul wéeruwaay.
Amul delluwaay daal.
Xadis yoo xam ne amul wéeruwaay, bëgg cee attewu ci diine. Aussi tamit nga bëgg nga gis tamit koo xam ne benn imam bu toog fële wala oustaz, lépp loo xam ne suñu aada tere na ko, mu xëy ne diine nangu na ko.
Waaw, loolu am na.
Waaw, ba pare nit ñi tamit di ko topp, di ko invité, ñi leen di invité ci télé yi. Dem ba suñ demee ba tey ñi ñu waroon wax ci diine, ñoom ñoo ñuy créer ay noonu. Parce que tey gis nañ fi ay oustaz yoo xam ne tey kuy wax ci kuy gaaruwaale nit rek, foog nga teg seen wax ci WhatsApp bi, ci statut yi.
Loolu moom léegi damaa jaaxal.
Waaw, léegi te ñooñu ñooy nitu, ñooñu lañ wax ñooy nitu diine. Léegi su nekkee ñooñu ñooy nitu diine te duñu ay référence, léegi ñun ñi nga xam ne ay ndaw lañ te bëgg dugg ci diine gi, ne bëgg nañ ci xam dara, bëgg nañ ci am xam-xam, te ñu ne ñooñu ñooy suñu référence. Mais fu ñu jëm? Fu diine ci jëm?
Problème.
Moom la Serigne Cheikh waxoon ni biñ ko laajee question ne ko ndaw yi nga xam ne dañoo fëx dugg ci diine gi, loo ci xam? Mu ne dama tiit. Mu ne dama ci tiit, baax na waaye dama ci tiit. Ñu ne ko lu tax? Mu ne parce que bés bu ñu duggee te liñ doon seetu fekkuñu ko fi, bés bu ñu génnee suñu demee dootu ñëwaat. Donc c'est lu am solo la. Ñu ne nit ñi dugg nañ ci diine, ndaw yee ngi xam den diine, mais ci fan?
Ci fan lañ koy
Fan la ñuy sukkandiku ba xam ko? Est-ce que diine la boo xam ne après dañ lay naan su la neexee naan sàngara, su la neexee fanaan jigéen bu la lewul, ndax loolu mooy diine? Parce que tamit ñun Sénégal dañu xam ci mazhabu Malik, ci la ñuy yëngu. Xam nga nit ñi ñi jàng bëri nañ. Su la neexee tamit nga indi yeneen mazhab yi teg, mais ñun Alaaji Malik, Sëñ Touba, keneen ak keneen, ñoom ñëpp ci mazhabu Malik la ñu tënku. Donc je pense que lépp loo xam ne ñi ngi koy jàngale, nañ ko teg tamit ci wàll boobu noonu. Nañu bàyyi waale xel suñu aada ak suñu cosaan, suñu culture, nga xam ne toujours moom mooy li Senghor waxoon, ouverture et enracinement. Enracinement moom mooy mbay ci say wewu tànk. Beneen bi mooy manque de confiance en soi. Manque de confiance en soi fu mu am rek, c'est parce que y a la peur. Y a la peur, te mooy yow ragal nga benn, nga ragal yi ci yan lay fa dellu? Mooy ragal nga benn ci sa wàllu xam-xam.
Dëgg la.
Mooy sànq li ñu wax. Te mooy nit koo gis mu am mu ñàkk confiance ci boppam rek, daa fekk ni amul xam-xam bu war.
Waaw, loolu dëgg la.
Mbir soo si amul xam-xam rek, da nga ciy tiit. Mais aussi tamit nit bés bu amee manque de confiance en soi, dafay fekk tam mu am une complexe d'infériorité. Dafay am complexe d'infériorité ci boppam, te mooy day naan man de lii de su ma demee xam naa ne ñoom Adama Soumaré ñoo ma ca mën, su ma demee rek naa làqatu toog sama yére, sol sama yére yu wolof.
Tey ji bu nekkee kala bu nekkoon fenn, ñu ni nangam lañ war a def, ki nga xam ne moom wóor na ko lii maîtriser ko, day jéem a arrière ci ginnaaw.
Effectivement.
Waaw.
Te mooy complexe d'infériorité.
Naan faaqidu shay'in laa yu'tihi.
Mi ngi noonu. Donc pour te dire que yooyu noonu mooy jur manque de confiance en soi.
Manque de confiance gi.
Nit da ngay gëm sa bopp. Mais loolu yëpp nag ci waajur yi la ba tey. Parce que ñun bi ñu nekkee xale dañ daan dégg ay baat: na nga am jom, na nga am fulla, say xarit ku la dóor na nga fayu, soo demee classe bu la fa kenn gën, bu la kenn raw. Waaye léegi lan la ñuy def? Suñu tegee musique, yaay njëkk tàcc sa doom pour mu jug fecc.
Nga filmer ko.
Nga filmer ko, dugal ko statut pour mu am buzz. Léegi lan la ñuy def? Su egg ci su élève bi di jàngi, au lieu que ngay xool ndax kayam wala ay kayam ak ay bigam mat na, mais yaa ngi xool chips yi nga koy jëndal.
Ndax sañse na.
Wala sañse na. Loolu nga koy njëkk, loolu mooy njëkk yittewoo ci yow.
Yaa ngi xoolatoo école bi nga xam ne mooy jëriñ sa doom ci valeur wala ci jikko, mais yaa ngi xool école boo xam dañuy naan école bi moo ëpp aura, te mooy moom moo gën a siiw ci école yi, naa fa dugal sama doom. Donc c'est des questions yooyu, loolu la ñuy dem ba jàppee ko mooy yar wala mooy xam-xam. Mais lii rek lañ mën a am, li ñuy dund nii. Lu conséquence la, mooy sànq li ma wax, conséquence lu yàgg la. Te mooy dafa am fu mu jaar.
Aussi tey jii muy mbir moo xam te ni lu naqaree lijjanti la. Yaay booy, ci côté boobu tamit dama la ciy laaj. Gis nañ tamit ni tey jigéen ñi, rôle bi ñu waroon a jouer ci société bi, parce que tamit dañ na wax ni al ummu madrasatun.
Madrasa.
Waaw, dañuy jigéen mooy école, jigéen su baaxee rek day mel ni fépp day baax. Mais est-ce que rôle bi jigéen ñi waroon jouer ci société bi, ñoom jigéen ñu ndaw yi, su ma waxee maa ngi ci jublu ndaw ñi, est-ce que ñoom ñu ngi koy jouer?
Waaw, mën naa ne problème bi am ci côté jigéen ñi. Nii naan li nga wax sànq, al ummu madrasa, jigéen mooy yaay mooy école, mais baat ba bañ ko doon wax dafa am leneen ñu ci jublu. Parce que yow mi war a nekk yaay, da nga war a xaar ci ni doom bi ngay jur da nga ko war a yar, te boo yar dafa am foo war a jaar. Mais yaay bi nga xamante ni malheureusement jàngul wala xamul diine lu mu ko sant ak lam ko tere, kooku yar doomam defe naa dina xaw a difficile. Ba ci tamit ci comportement jigéen ñi, ndaxte bu njëkk ba jigéen di nga toll ci benn moment boo xamante ni xale jigéen di nga gis dara, nga ñëw dee nànk sa yaay, nga ne ko: "Yaay, lii ak lii." Sa yaay dugal la, expliquer la, wax la, ne la: "Ah, léegi diw, jigéen nga ci étape bi, yaa ngi ci étape bi. Fii nag boo fi tolloo, boo defee lii, lii moo lay dal, boo defee lii di nga am lii." Mais loolu boo dee xool léegi, mën naa ne sax dafa amatul, ndax yaay yi léegi mooy li sëñ Omar wax, jigéen ñi léegi jamono topp nañu metti metti goo xamante ne kenn toogatul sa kër, ñëpp ñuy xëy di mu uti ji lu ñu indi seen njaboot. Ñan ñooy nekk ak xale yi? Jànk yi ñuy bàyyi ci kër ga, te ñooñu tamit ak xale yi ngay bàyyi ci kër ga ñoo yem, ndax ñooñu leneen moo leen fi indi, mais pas éduqué. Da ngay gis koo xam ne nga ne ut naa, am naa jànk ma nga kër ga, pourtant ba nga koy jël nee woon ni dama ko jël pour mu yarama sama doom. Déedéet, pour tâche ménagère yee tax. Mais yow ka ngay jël ca kër ga teg ko fa, ma ngay lijjanti sa tâche ménagère, kooku amul jot di la lijjanti sa doom. Bu dee ci moom ngay basé wu, lu ci bëri nag problème boobu foofu la jógee. Xale yi ndeysaan xamatuñu luy jom, xamatuñu luy fayda, xamatuñu luy fulla, xamuñu nan lañ mën a comporter ba bu ñu demee seeni biir moroom, nan lañ mën a defee ba wane ni ñoom kenn gënu leen, ñoom mun nañ egg ci niveau bi. Parce que mooy li nga wax, manque d'éducation. Problème boobu dañ ko am de un, de deux, xamaluñu, parce que leen war a xamal xamul. Problème boobu lañu am. Te nekk nañ société boo xamante ni aussi yow bu fekkee da ngaa jur sa doom, amoo temps toog yar ko, jàppal ni la nekk ci biti bu jàppee sa doom dina la ko yaral. Amaana nag nam la koy yaralee xëy na lu la naqari lay doon. Di nga toog di ko naqarul fu ne, mais pourtant boo dee xool yow yaa ko liggéey, parce que temps ba nga waroon jël jox ko sa doom, joxoo ko ko.
Dëgg la, moo naan boo ko yarul mbedd mi yar ko. Su ko mbedd mi yarul, bàmmeel yar ko.
Wallaahi.
Macha Allah. Mais man foofu, maam Cheikh, man maam Omar, man damay wax ni kon man yàqu-yàqu yi bu fekkee tey ji bu doon 100, est-ce que duñ ni 80% yi ci jigéen ñi la, jànq jeeg ñooñu jeunesse?
Mais loolu c'est évident, parce que yow yaa wax léegi ne al ummu madrasa, te mooy la femme est l'école de la vie. Jigéen su nekkee école de la vie, te mooy fa la ñuy jàngee, moom moo ñuy xamal. Léegi kon ça ñoom suñu yarul, su fekkee seen premier rôle qui était d'être mère, le premier rôle de la femme c'est d'être mère, te mooy nekk yaay, mère de l'humanité, bañ na ko moom loolu lañ leen di tuddee, te mooy yaayu àdduna bi, ñoom ñoo jur, ñoom ñoo ñu jur. Mais yaay tey, yaay lan lañ ko daan dooyee? Mooy ku jaaxle ñëw ci moom mu defal la. Su ma sonnee wala leneen dal ma wala ma bég, ci moom laay ñëw. Te mooy mu nekkoon benn refuge moom yaay. Mais su fekkee tey yaay jooju noonu moo bàyyi premier rôle am, jëm ci second rôle boo xam ne c'est créé par des ONG. Xamuñu fuñ ko jógee. Te lii sànq wax naa ko, adduna bi dafa am ñu ko gérer.
Dëgg la.
Ñooñu ñu ko gérer, gis nañ ni bokk na ci réew yi nga xam ne, Sénégal bokk na ci réew yi nga xam ne suñ leen bàyyee ñu dem, dinañ raw ñëpp, ndax ñoom dañoo
Valeur yi fi nekk la.
Valeur yi fi ne.
Valeur yi fi nekk la.
Dañoo am ndëgërlaay, dañoo am base. Ñu ne kon nag nañ fexe ba loolu nga xam ne mi ngi ci ñoom, nañ dem di ko rocci nànk-nànk. Buñ dem nag di xeex ak ñoom, parce que soo xeex ak ñoom dañoo suudewu, ndax dañoo gëm sëriñ. Seen sëriñ lu leen wax la ñuy def. Nañ njëkkee ci ñoom. Mooy le pacte de Toronto, protocole de Toronto, noonu la demee.
Te mooy nañu fexe ba ñi nga xam ne mënuñoo xeex ak ñoom ci doole.
Am tey jii boo waroon ñëw dugg ci kër gi, ki nga xam ne boo ñëwee moo lay tere ba doo dugg, da nga dama ngay njëkkee ci moom, ger ko ba pare soo ko ñëw.
Dama amoon sama benn professeur, suñ jógee ci classe bi, day xool ci classe bi ku fa gën a ngand mu napp ko. Xam nga ku su nappee ñi gën a ngand moom, ñu ndaw ñu dara ci moom. Moom lañ def. Te mooy fexe nañ ba jigéen talatul boppam, talatul waa këram, talatul jëkkëram, talatul dara. Léegi nag moom bi ñu yàqee jigéen, mais ñeneen ñi du dara, ñëw indi leen ay mots nee la émancipation de la femme. Émancipation, qu'est-ce que ça signifie?
Ah.
Liberté, liberté de la femme. Tey nga toog ñu ne waaw, jigéen war a xaw ma benn tubay takk tër ak xaw ma takk tubay ñe. Xam nga yooyu noonu, ut ay woykat ñu woyal leen ko, ut ay journaliste.
Foofu sax loolu da mën na sax, loolu sax mën na bañ a indi benn danger bi, mais fi danger bi gën a nekkee mooy tey jii gëmal gëm gën gëmal jigéen ñi ki jigéen ñi ni maa mën ngeen def lu leen neex.
Waaw, mais fii la jógee.
Gëmal xale yu góor tamit ni leen mën ngeen def lu leen neex.
Mais liberté de la femme la. Te mooy jigéen waratoo toog sa kër di yar di doom wala di fóotal sa jëkkër, di toggal sa jëkkër. Déedéet, demal uti ni moom. Su amee su nu mu fexe ba am, fexeel ba am.
Ba am.
Fexe fexe ba am, te mooy yow noo amee baax na.
Loolu de moom.
Léegi nag soo fexee ba am, ni ngay fexee ba am mooy lan? Mooy na nga ko jaaral ci xeesal, na nga jaay sa bopp. Comme dem nga jàngoo, sa xam-xam soriwul, lenn moo la dese, sa yaram nga jaay ko.
Mais jaay sa bopp moom ci jigéen ñi la.
Waaw, nga jaay sa bopp.
Waaw, maam jaay sa bopp moom ci jigéen ñi la foofu.
Léegi soo jaayee sa bopp, nga am xaalis, am ay société publicitaire ñëw jël la, photo la, dugal ci statut yi wala ci Facebook yi yooyu noonu.
Nga am xaalis.
Ne la kii mooy repère bu baax bi, génne la ay yére yi muy sol, mi ngi sol bu baax, mi ngi dëkk ci appartement bu baax.
Yaay booy, loolu loo ci wax, jaay sa bopp googu?
fekk
Waaw, loolu li ma siy wax, yàkkatu bi, man du ma d'accord dañ ngeen ne jigéen ñëpp ñoom ñoo.
Non, c'est-à-dire, mais xam nga tamit te am na loo xam te ni boo xoolee tey jii société bi bu ñu xoolee, mais li ëpp boo xoolee jigéen ñi la.
Mooy li ma wax rek, xëy na si ñun la tàmbalee, mais góor ñi aussi dañ cey am responsabilité, parce que tey jii yow sa doom bu néewee tey jii ne dafay jàngi école, d'accord, dañuy naan sax yaay yi ñooy dem di jëndi yére. Yaay dina dem ca marché ba jëndal doom, parce que léegi yaay, man moom foofu moom dama leen fay blâmer, parce que da ngay dem ci marché, nga gis benn jupe bu gàtt, nga yëkkati, nga ne ah, lii dina rafet sama doom. Nga jënd. Gis tubéy bu gàtt nga te pourtant doom bu jigéen, nga ne lii dina rafet sama doom.
Kon jigéen ñi kay ñoo waral.
Maa ngi ñëw, mais bu fekkee yaay dafa ñëw ca kër ga solal ko doom ji, mais papa am na loo xamante ne bu ko gisee ci biir kër gi mun na ko tere, mu ne ko lii waroo koo jënd.
Mais bu fekkee papa ji amul baat nag?
Ah, mooy li ma la déet, loolu nag du wax na papa nekk ca kër ga te amul baat.
Yéen a koy xañ, Yéen jigéen ñi yéen a xañ góor ñi seen baat de.
Déedéet, ñun xañuñu kenn, xañuñu kenn. Xam nga problème bi lan la? Lii naan la nga tàmmal sa soxna rek mooy wëy. Yow am na caractère boo xamante ne boo ko amee sa biir kër, néew ñu ne nga fas sa kanam nga say doom duñ la ñeme sa soxna, waaye nag am na caractère boo xam ne dinañ xam ne ah, kilifa gi de lii da koy bañ. Man sam papa nii bi ñu nekk suñ kër, man xam nga taawu xale, xale ñëpp a jaar ci xale.
Waaw, dëgg la.
Su ma doon sol jupe nii, sam papa daf may ne wàccee sa jupe ba mu wàcc sa óom. Mais xam nga su ma demee école gis samay morom ñuy sol loo xamante ne sam papa daf ma koy tere, man daf ma doon jaaxal. Mujj gi am na benn moment damay ree sax, dama benn jour damaa jël sama jupe woo ko soo yëkkati ko yëkkati ba mu yem sama oom. May dem di jàngi. Bi ma demee bi jàngi, xaw ma dama doon daw sama di dàkkale sama morom, ma daanu rek dal ci xeer, sama oom bi daal di dagg. Ma daal di ne sama xel, ma ne maa ko def, ndax su ma wàccee woon sama jupe bi, xëy na bu ma daanoo tey lii du dagg. Yaa ngi dégg? Mais nee naa responsabilité ñaari côté yëpp la, ñaari côté yëpp la. De même que papa, xëy na yaay nag moo ëpp li muy nekk ak doomam, moo ëpp li muy, mais papa aussi des fois dañu nekk ci jamono goo xamante ne papa yi il faut léegi ñuy gëstu di xool njaboot.
Mais xam nga tey jii, comme tey jii yàqu-yàqu gi nga xam ne am na ci côté jeunesse bi, maanaam jànq ji ak grand yi, maanaam fi ni ma ko mën a waxee. Boo xoolee tey jii xale yu góor yi, nin fippoo tey jii songu lu jëm ci côté, surtout côté sexualité, nin ko songee foofu, dama ni foofu côté boobu bu ñu ci duggee day mel ni jigéen ñi ñoom ñoo causé.
Parce que côté boobu, xam nga tuuti xale yu góor mooy li sëñ Omar wax. Dafa am ñoo xamante ne dañoo nekk suñu ginnaaw te xëy na ñoom ñoo ñuy gis mais gisuñu leen. Dañu nekk monde boo xamante ni xëy na ñoom ñi ngi nekk suñu ginnaaw di am lu ñuy liggéey. La ñuy liggéey la ñun gisuñu ko. Ñun dañuy jékki-jékki rek, boo dee xool jamono, dañuy jékki-jékki rek am lu xew, ñu ne lii fu mu jógee, mënoo xam cosaan ba, parce que dafa am fu mu tàmbalee. Te bu fekkee ne da nga xool yow la nga xamante ne maanaam li nga xam moo war a nekk sa cosaan, nga bàyyi ko. Boo ko bàyyee xamoo fooy jëm, toujours da ngay dem fekk ji la nga moomul nga jël ko. Ñun tubaab bi ñoom amuñu culture. Ñun bu ñu bëggee culture si ñun lañu ñëw ci Afrique. Te ñàkk li kii doon na dañoo ñàkk gëm suñu bopp, ñàkk xam suñuy valeur.
Loolu moo tax la ñu moomoon dañ koo jël si ñun.
Jël ko ci ñun.
On dirait que dañoo def échange.
Jël ko ci ñun, indi nu leneen.
Indi ñi leneen. Benn jour rek maa ngi toog di waxtaan ak sama benn xarit, ma ne ko bu njëkk ba da nga doon taxaw ci tali, nit daf lay romb, seetlu leen ko ne fooy jëm, kaay ma, ah, yoon bi laay, kaay ma yóbbaale la. Mais léegi kenn ñemeetu ko.
Kenn ñemeetu ko.
Parce que dafa am lu ñu dugal ci biir dëkk bi te yëguñu ko.
Waaw, parce que da ngay Da ngay romb jigéen ci tali bi.
ba yàq xelu ñëpp. Waaw.
Yàpp ko, ngeen dem ba ci yoon mu yuuxu.
Mu yuuxu ne da nga ko doon violé.
Xam nga noonu dafa am ci benn histoire ba mu commencé te pourtant.
Non, c'est que xam nga problème bi, le problème ne se trouve pas à dire que góor ñi ñoo def li wala jigéen ñoo def li, mais juste que nañ xool fan la ko fan la Fan la soqee ko affaire bi.
Fan la soqee ko.
Mais juste que tamit leen tam foog ñu nangu ko, mooy jigéen ñi tamit dañ ko yombalal góor ñi.
Ah.
Dañ ko yombalal góor ñi.
Mais góor ñi ñoom ñoo koy saako. Xam nga tamit foofu tamit.
Waaw, mais góor ñi suñ ko sàkkoo daa fekk ñu gis ku ñu sàkku.
Xaw a sikk tamit.
Daa fekk ñu gis ku ñu sàkku. Góor ñi suñ sàkkoo rek daa fekk ñu gis ku ñu sàkku. Mais am na ñu jigéen ñi doon mel ci caractère, ci fulla, ci fayda. Mais am na ñoo xam ne tey suñu romboon fii, sañoo leen woo leen daal leen piis wala di leen piis wala di jël seen numéro. Amoo am sañoo ko. Wala ngay wax ak ñoom wala di utiliser yenn mots yi. Man je connais des filles yoo xam ne yenn baat yi sax sooy waxtaan ak ñoom doo ko utiliser. Te pourtant ay xale lañ.
Dëgg la.
Parce que ñoom ñoo forcé caractère boobu, ñoom ñoo forgé benn caractère.
Mais nag xale yu góor yi, caractère goo mën di indi ñu bëtt.
Non, day fekk mu neex la.
Xale yu góor Sama benn paa nee na ma xale yu góor yi, da ngay jël sa doom formé ko ay maanaam lu mat 15 ans.
Parce que sa yaay am na lu mu la yaree.
Ñoom ñu ñëw ci benn jour, maanaam buñ ko wooyee benn yoon woo téléphone rek, mën na loo formaté li nekkoon ci mémoire am bi yëpp, dugal fa leneen.
Mais xam nga li problème bi. Dama dégg Serigne Moustapha Sy Al Maktoum mu wax ni te mooy nit bés booy forger kiiwam xelam, bu ko forger ci sa présence, mais forger ko ci intérieur.
Intérieur am, très bien.
Te mooy pas yow nga teew mooy tax mu ragal la, mais fexeel ba fu mu nekk xam ne ne yaa ngi koy gis wala yaa ngi koy teg bët.
Dëgg la.
Am na loo xam ne bés boo ko defee sa doom, def ko ci ndaw bi, ak fu mu mën a ne, ak ku ko mën a woo, ak ku mu mën a doon, du ko changer. Mais ñun ñi, mais ci société lañ jaar.
Mais xale yu góor yi noo sëñ bi, xale yu góor yi noo garaaw de.
Gi xale yu góor yi luñ garaaw garaaw garaaw.
Danaa la paa bi dund na dundam ba pare. Loolu lay wax, paa bi dund na dundam ba pare.
Daa fekk ñu yombalal leen ko. Mais am na nu bés bu leen ko jigéen ñi yombalul, xale góor yi mënuñ si ñoom dara. Nee naa la am na jigéen ñoo xam ne bés ak loo am fulla am fulla am fulla, bés boo jàkkaarloo ñoom wàccee sa garde, parce que dafa am lu nekk ci ñoom.
Waaw, parce que am na benn góor buy wax mu ni góor xam na jigéen goo xam te ni ci kanamam ndoxum caaxaan da caa nekk.
ci kanamam Da koy
Effectivement.
Ak jigéen tamit day xam góor goo xam te ni kii kanamam ndoxum caaxaan da caa
Ñii naan kanam du kaso, waaye koo ko tëjal mu xam.
Mu xam ko. Am na ñoo xam ne da ngay dox ci mbedd mi xam ne ñii moom duñ sa xaar nga woo leen, yow yaa ñoom ñoo lay woo.
Dëgg la.
Non, bu la rombee kay ni lay rombee mooy woote bi.
Effectivement.
Boobu côté boobu moom yombute bi ci ñam ñaar ñëpp, ci góor bi la ak ci ci góor ji ak ci jigéen ñi, bu leen leen sës lépp.
Non, jigéen ñi la. Côté boobu
Bu leen leen sës lépp.
Parce que Xam nga tey jii boo am booy génn sa kër nga jàpp ni li may sol nii, su ma génnee war nan maa wax rafet na. Boo génnee li nga njëkk a def mooy fexe ba nit ñi la rafet na, parce que boo rombee Moussa waxul dara, nga romb Paate waxul dara, booy romb Ablaye di nga fexe am noo doxee wala am noo defee ba soo koy romb mu réagir.
Xam nga taaru jigéen dafa doy waar.
Waaw.
Te léegi solo bi wax nañ ci léegi ne dañuy solo près du corps.
Waaw.
Ma dégg ci Serigne Moustapha Sy mu ne nit da nga war a solo ci sa personnalité. Te mooy li méngoo sa personnalité moom nga war a sol. Mais jigéen ñi léegi dañuy sol en rapport ak li leen société bi di exiger.
Waaw.
Te mooy su ma solee lii, waaw kay, su ma solee lii dinañ génne sama forme. Te forme jigéen am na góor ñoo xam ne dañoo faible. Moo tax viol yi loolu moo lii moo ko indi.
Waaw, loolu.
Viol yi ñuy wax, ñuy tudd viol di wax viol, mais nañu xool parce que dans tous les deux côtés yaa am na problème.
Maanaam Gis nga point bi moom xam naa lii dañ ci waxtaanaat parce que point bu yaatu xam te ni côté góor ñi jigéen ñi ma xam ko. Léegi sànq bi ngay wax yaa ngi junj ni ñàkk liggéey gi. Te ñàkk liggéey googu tey jii yaa ngi ci wax ni ba ci jigéen ñi xeesal, góor ñi rocc seen tuñ yeeg, góor ñi sax am ba léegi am na ñuy xeesal. Te loolu boo xoolee li koy waral mooy bëgg am foo liggéeyee. Léegi kon Seyda, yow ñàkk liggéey googu ndax du cause dara ci yaru xale yi?
Ah kay, mën naa ne sa du ci bëri li yàq ci yarum xale yu ci bëri, loolu yëpp ci la bokk. Ndax tey jii nekk nañ ci jamono goo xamante ni liggéey jafe na jafe goo xamante ni léegi da ngay bëgg yow sa jëm bopp li ngay dem di ko imposer nit ki. Maanaam yow am nga noo war a mel, nga ne tey jii su ma melee nii amaana su ma demee forcément dañ may jël, même suñ ma jëlul.
Parce que nag télé yi moom xanaa Chabiba TV, mais yeneen télé yi moom da ngay xeesal.
Waaw.
Tàll.
Ku ñuulaloon sax da ngay jékkee gis ko benn jëmmi jamono mu weex taal. Parce que mooy li kii wax Omar, sëñ Omar wax mu ni léegi société bi dafa am lu ñu exiger jigéen ñi, maanaam soit Sa yaram danga ko soppi ba mu weex tàll, ngay sol yenn colin pour ñu mën la accepter, parce que ñoom xëy na dafa am leneen luñ ci jublu. Mais yow, bu fekkee yow mii dem, mooy li ñuy wax rek, manque de confiance en soi. Mais bu dee yow sa jëm bopp, yow yaa ngi am sa xam-xam, jàng nga ba macha Allah, tey say këyit, xam nga li nga xam, wóolu nga sa bopp, nga dem di uti xam-xam. Mais am na loo xamante ne bu nekkee si yow, bu ñu la koy proposé, da ngay naan man lii jomb naa ko def. Da nga koy bañ parce que moo tax xëy na yow am na foo xam da nga fa jóge.
Laa yor, samay këyit laa yor, am naa sama compétence.
Loolu mooy gëm sa bopp. Gis nga, gëm sa bopp.
Waay wax sànq.
Mi ngi noonu, gëm sa bopp boobu mooy tax luñ la nar a imposé, da ngay naan lii du ma ko def, du ma ko def parce que man lii du sama cër. Xam nga li ma la wax sànq, Omar mi ngi koy wax, mu ni da ngay gis jigéen boo xamante ne maanaam dafa toog ci bi muy wax sànq laa ko xalaat, mais da ngay gis jigéen boo xamante ni dafay toog, mu ni tey jii man jànguma de, awma xam-xam, mais fi sama morom yow tar tekkee war naa faa tekkee.
War naa faa mën a tekkee.
War naa faa mën a tekkee.
Lii tax maam, lii tax nga tekki.
Loolu mooy indi côté buzz bi.
Da cee takkul dara.
Nga ne dinaa dem fexe ba def benn buzz pour ñëpp mën maa xam. Amoon na ndeysaan benn sa sëriñ oustaz boo xam ne da doon def conférence, mu koy wax, mu koy mettitlu, mu ni da ngay gis xale bu jàng ba yëy kayitam, dem di uti visa, ñu sànni ko ne ko duñ la jox visa. Ka nga xamante ne def fi tojul fenn, waxul dara, mu dem ñu may ko visa.
Ah waaw, moo fi am de.
Mooy li ma la wax la, dañoo jël léegi dëgg gi nëpp ga, jël caaxaan bi fësal ko. Léegi dañu toll ci société boo xam ne dañ leen naan ta fekk yow fii ñu société bi, yow ñu li ñu bëgg, yow egsi woo fa rek. Li nga
bëgg meloo ni bëgg nga mel ko, li nga bëgg am doo ko am.
Doo ko am.
Loolu moo fi am parce que tey jii boo xoolee suñ jeunesse tey bi léegi, boo xoolee ñëpp ñi ngi daw jëm ci comédie léegi, TikTok, ay yeneen ak yeneen. Léegi ma keroog maa ngi koy wax sama benn xarit. Man ko mais est-ce que xam nga ni ci kanam tuuti jeunesse Sénégal bi ñépp ay comédien lañ doon?
Mais loolu da nga dafa d'abord damay ñëw ci sànq li nga doon wax ci liggéey bi. Xam nga lu ne dafa am tamit, moom laay wax chaque jour, daa am fu muy jógee. Xam nga tey ki liggéeyu lan lañ koy yàq ci kër gi? Ki liggéeyu lan lañ koy yàq ci kër gi? Dafa ñàkk jom, jàngul, bëggul mel ni ay moroomam, say moroom a ngi fi di teral seeni yaay. Mais wax yooyu noonu, cette pression sociale là qu'il vit, que cette personne vit, mais loolu xajul ci bopp ñëpp. Mooy waral tey ki nga xam ne amul xam-xam te bëgg naa liggéey, bëgg naa teral waajuram, comme ni ko nit ñi di waxee sax, damaa bëgg a teral sama waajur, mel ni kenn bëggul teral waajuram.
Te moo ne sax boo xoolee yeneen réew yi, xam nga keroog maa ngi dégg benn sëriñ mu koy wax. Mu ne ñun danoo raté suñ si côté yar bi. Maanaam parent bi moo daan préparer avenir doomam. Mais ñun léegi ñun dañ lay jur ba pare nga bëgg a préparer, nga bëgg a defar sa avenir papa.
Mais mooy
sa avenir
Yow laa yaakaar.
Te mooy Xamul mooy sànq 40 ans avant sa naissance yi ma waxoon.
Waaw.
Te mooy di nga yar sa doom 40 ans avant sa naissance. Mais xam nga léegi pression sociale boobu ñu la teg. Amoo jom, bëggoo liggéey, bëggoo mel ni say morom, bëggoo teral say waajur. Mais yooyu noonu du ñëpp ko mën a dékku. Mooy waral léegi tey bés boo demee ba xamatoo foo jëm, amoo xam-xam, amoo diplôme, mais lan ngay def? Jaay sa bopp. Moom mooy promotion canapé yi ñuy wax. Mais su boobaa nag mooy gëm sa bopp. Moo tax man du ma wax gëm sa bopp, damay ne xam sa bopp. Nit su xamee boppam, am na yoo xam da koy jomb. Mais qu'importe lu la société bi di teg.
Lépp da nga koy
Sama yoon new ci. Lu si des, li am mooy sama personnalité. Mooy ma xam sama bopp, xam man maay kan, xam fan laa jógee, xam kan mooy sama waajur, xam fan laa jëm, xam fan laa war a teg sama bët, xam ne ëllëg tamit dinañ ma juger. Mais question yi yëpp fekk yaa ngi ciy posé, fekk yaa ngi ciy réfléchir, mais am na loo xam ne doo fa àgg. Ba noppi tamit chômage bi sonal na jeunes yi.
Waaw, foofu tamit moo tax boo xoolee ñu ci bëri seen réew sax ni ñu ko waroon gëmee.
Duñ ko gëmati. Xam nga tey suñ demee ba nit di jël gaal di dugg Europe. Man dama jël bateau dem Casamance, mais man.
Yow daa mel dama dal, daa dal de.
Man ma tiit ci ne man comme man maa jël bateau ak li ci nekk yëpp. Nga xam ne confort na, yaa tout, am na foo tëdd, am na lépp. Ma tiit, ma ne kon ñi jël gaal moom di dem Casamance, ñooñu moom xanaa seen bopp yi, wala di jël di jëm Europe, xanaa ñoom seen bopp yi.
Bi ma duggee ci bateau bi laa njëkk a xalaat ay guddi war bateau bi daw ma man loolu. Mais xam naa ñu ñëw ci huitième question parce que li ñu dese ci temps bëriwul, 52 minutes la am. Seyda, lii am nii, jeunesse bi nii nu mel nii, ban impact la mën a jouer ci société bi ak génération bi nga xam ne ñu ngi ñëwaat? Li ban maam tey jii ni suñu jeunesse bi mel, ban impact lay jouer ci société bi, waaye tamit ci jeunesse bi nga xam ni ñoom ñoo ñëw après jeunesse bi su jàllee?
Waaw, sëñ Mohamed, impact bi mu ciy joué, maanaam ci société bi, ni jeunesse fi ñu toll nii, jikko yi ñu ñeer ak li nga xam ne daf ñu manqué, fi mu ñu nar a yóbbu, Man damay naan mën nañ toll jamono goo xam-xam boo xamante ni xam-xam amaana mën na dem sax ba réer.
Ah, yenent bi de waxoon na ko.
Parce que ña war a gëstu gëstootuñu.
Waaw.
Ñi xam xamleetuñu. Wala ñenn ñi ñi xam dañuy nëbb seen xam-xam dëgg gi di génnee caaxaan bi.
Parce que nit ñi caaxaan ngi leen bëgg.
Léegi dañoo jël, boo dee xool, dañoo dem ba mujj gi xale yu góor yi nga xamante ni dañoo war a, yow nga nekk ci waxe maa ne war a, yow nga ne tey ji damaa war a xëy dem uti ji liggéey. Lu ma daj nag baax na, naa daan sama doole te ne nekk lu law. Parce que loolu xëy na kooku dafa am fenn fu mu jóge. Mais léegi xale yu góor léegi mooy li kii Omar wax, da ngay sol yenn soli ni pour boo génnee amaana yow loo dajeel xëy na yow kenn doo naqaree bañ.
Te li ñu gën a sonal tamit am na dañoo am léegi ay ustaas yoo xamante ne ay jeunes lañ, comme ni nga ko waxee sànq.
Ok.
Ay jeunes lañ, mais tamit dañuy ut buzz.
Ok.
Maam ñun suñu jeunesse bi ñoo waxaa suñu bopp. Tey jii bu ko defee ñoom duñ wax ci xam-xam, mais lépp lu ñuy wax rek ci lu leen may buzz lay doon, comme ni nga ko waxee sànq.
Li leen may buzz mooy li ma la wax. Ka war a dem it liggéey, bu amul liggéey, mu war a tekki par force, dina mel yenn melin ni. Parce que de un moom sàkku jàngul, sàkk demul sàkk ji xam-xam. Xëy na xëy bëgg a tekki, mu dem gis la gën a yomb. Xoola fecc mi léegi, jigéen ñi feccatuñu de.
Ah waaw, mu koy léegi góor ñi.
Nañu waxante rek.
Góor ñi dàq.
Léegi góor ñi dàq fecc jigéen ñi.
Waaw.
Léegi dañ ko def ay troupe, di ko def ay groupe, facilité ko nit ñi. Léegi fi mu ne koo gis mu ngi formé, bu njëkk jigéen ñi ñoo doon formé ay groupe de danse.
Te booy formé sa groupe.
Waaw.
Même pas un an ñu may la visa ngeen dem.
Déedéet, da ngay naan boo génnee ñaari yoon télé, nga def sa groupe, nga def benn danse, nga am sa buzz, nga dem demande visa, ñu may la nga dem. Léegi possibilité boobu lañ jël. Li ñu nekk nii daal mën naa ne buñ ci continuer xam-xam mooy leen saa sama dinañ toll jamono boo xam-xam dina réer. Ña war a xam, ña waroon sàkk ci xam-xam dematuñu sàkk xam-xam. Ka xam xamleetu, wala ka xam aussi ma ngay xool xam-xamam la ka ca arrangé mu génnee ko.
Muy lu am solo parce que tey ji bu fekkee xam-xam bi dafa nekkoon 100, ñu dem ba mujj gi ñi waroon jàngale jàngaleetuñ ko, mu nekk dem ba nekk 50. Ñeneen ñii ñëwaat ñoom bu ñu ñëwee 20 lañ fiy fekk.
Wallaahi.
Te bu yàggee kenn dootu fekk dara. Oustaz, ban impact génération bi nii li ñuy dund nii, ban impact lay def ci société bi ak ci génération bi ñëw?
Xam nga tubaab dafa wax ni dis-moi quelle jeunesse tu as, je te dirai quelle nation tu seras. Te mooy wax ma yan ndaw nga am, ma wax la ban réew ngay dooni ëllëg. Ñun suñu ndaw tey jii ndawu comédie la, ndawu gabegie la, ndawu mensonge la, ndawu ñàkk xam-xam la.
Parce que léegi bokk la dàq léeb moom la gaa yi jël.
Moom la ñuy jël.
Waaw.
Te léegi ndaw suñu ndaw yooyu la ñu jël def ko valeur. Te mooy li doon anti valeur, ñoom moom lañ jël def ko valeur.
Valeur.
Te àdduna du neex, du neex mukk ba li bonoon baax.
Mais yan valeur la war a am?
Valeur yi ñu war a am mooy jom, fulla, fayda, personnalité, xam-xam. Yii bés bu ko ndaw amee. Ndaw bu ko
yi nga fi lim nii, cinq yi nga fi lim nii, bu ko suñ ndaw yi yoroon rek réew mi jag.
Mais fu ñu bëgg àgg àgg fa. Moom laa la wax léegi, nee naa la tubaab bi biñ ñëwee, dañ ne réew yu mel ni Sénégal mënuñoo xeex ak ñoom ci dara. Xam nañu njëkk def, nañ def acculturation ci ñoom, te mooy lépp loo xam ne seen culture la, gëm nañ ko, nañu fexe def acculturation, te mooy buñ ko gëmati. Nañ fexe bañ nekk ay nit ñu fainéant, dootuñu bëggati liggéey, dañuy toog, jigéen ñi ne liggéey, góor ñi nañ toog ci kër gi. Te mooy noonu lañuy, te mooy étape par étape.
Te ñu ngi koy réussir.
Bu baax a baax.
Bu baax a baax.
Léegi acculturation boobu noonu fekk am, fekk mi ngi am. Léegi su yow soo bés boo ñàkkee sa culture, bés boo ñàkkee sa culture dootoo amati base. Te Serigne Moustapha Sy dafa wax ni am rupture ak sa sommet moo gën nga am rupture ak sa base. Te mooy ñun ñu jël rupture ak les occidentaux, ce serait mieux pour nous que d'avoir une rupture avec notre base.
Benn waaye nee na xeet yi li leen fi bàyyi mooy seeni jikko.
Mais
bu nee ba ñàkk seen jikko rek nekkatul.
Jeex na. Donc léegi su fekkee jikko yooyu noonu ñu xamee, yu baax yooyu ñu xamee, dem nañ ba ñàkk ko. Mooy waral léegi ëllëg nag lan la ñuy ami, mooy réew moo xam ne dootul amati état. Xam nga Sénégal da nga daan wax ñi ne l'état sénégalais, mais léegi l'état ne pèse rien. Léegi suñu ne état bi seen yoon, parce que lu tax? Parce que liñ daan xam ci état, Senghor a forgé un état. Ñeneen ñi forgé nañ un état. Léegi tey amatuñ fi état fii Sénégal. Te waxuma la état nga jóge fu ci wàllu état, parce que état ña ñoo koy def, ay nit ñooy def état.
Ay nit ñoo koy
Ay nit ñooy def état. Su ma nee état mooy nit ñëpp laa boole. Ñu jóge ci côté boobu noonu nga dem ci wàllu waajur, wàllu borom kër. Tey su fekkee ndaw ñi
Foofu laa bëggoon ñëw sax ci waajur yooyu. Seyda, tey ji li nga xam ne am na nii ak jukko yi nga xam ni Oustaz Maam Omar wax na ko fi, wala Maam Omar wax na ko fi léegi nii, yooyu bu fekkee am na ñu gis ni lii jikko yi bu fekkoon am nañ ko réew mi dina dox. Maam jikko yooyu ci ñan la ñuy xaar ñu installé jikko yooyu?
Waaw, man ci li ma gis. Ci li ma gis, man dama ne xanaa ndaw ñi, mais dañuy wax ndaw ñi rek, waaye mag ñi tamit am na si ñoo xamante ne sax ndaw ñee leen tane. Lenn rek lañ mën a def, ndax suñu base dañ ko raté. Te boo dee xool jullit, boo dee xool fi mu war a njëkk référé mooy alquraanu karim. Xale ba mu nekkee tuut tànk dañ koy jàngal alxuraan. Malheureusement nag jamono gi ñi ngi jàngal xale yi alxuraan, mais waxuñu leen ba tey lan moo tax ñoom ñuy jàng alxuraan.
Waaw, loolu de dëgg la.
Te mooy li Omar waxoon sànq, boo fexee sa doom mu jàng, fer sa ko ba mu def benn mbir, da koo def parce que yow yaa taxaw. Mais tey boo ko wanee ginnaaw, amaana mën na def leneen.
Dëgg la de.
Lépp looy enseigner xale bi, xale bi lépp loo koy wax mu def ko, wax ko loolu impact lan lay war a def ci moom, soit moom mu nekk fi wala mu jóge fi. Man daal li ma mën a xam, li ma mën a wax mooy nañ delluwaat sàkk jiwaat xam-xam. Surtout suñu diine, jéem jàngaat ko suñu diine, parce que alxuraan karim lépp la wax. Wax na ci société, wax na ci yar, wax na ci dund, wax na ci comportement doomu aadama, lépp la wax. Nañ ci delluwaat.
Kon daal buñ delloo ci alxuraan ak sunna, comme ni ko waxoon ni taraktu fiikum amrayni Maa in tamassaktum bihi lan tadillu ba'di.
Wallaahi. Lépp a ngi foofu.
Yonent bi ne woon na bu te bàyyee naa leen alxuraan ak sunna.
Wallaahi.
Su ngeen ci tënkoo du ngeen mos a sànk mukk sama ginnaaw.
lépp nga fa Mooy jom bi Omar wax sànq nit da nga am jom, am fulla, am fayda, am personnalité, xam sa bopp. Lépp nga biir alxuraan.
Ba pare am diine, am xam-xam.
C'est la base.
Parce que xam-xam nag moom mooy lépp ah.
Mooy base bi.
Macha Allah, oustaz.
Moom la Serigne Cheikh waxoon.
wala boog Sama technicien agroalimentaire bi. Sa kàddu yu mujj, parce que ñu ngi ci cëppaandoo émission bi.
Waaw, xam nga li ma ci bëgg wax mooy li Serigne Cheikh waxoon. Mu ne à quoi peut-on espérer de la jeunesse si elle ne cherche pas à cueillir les fruits de l'instruction, cette meilleure cueillette? Te mooy xam-xam. Su fekkee ndaw dem nañ ba bañ xam-xam, léegi ndaw bi tey pour mu su jàngiwul, suñ ko nee dañoo grève, ci lay gën a kontaan ko suñ nekk cours am na.
Aka nuy kontaan.
Prof yi ñëw wala prof yi dee na, muy prof yi feebar na, muy fecc naan yàlla na dee.
Yàlla na dee.
Pour nga yaakaar ne doo amati ku la jàngal. Donc pour wax la, donc ndaw Sénégal foog ñu delloo ci seen xel. Parce que nekk nditu diine wala nekk tamit ndaw lu xam sa bopp, teewul nga àgg fi nga bëgg a àgg.
Dëgg la.
Tey exemple mën naa ko jël ci ndaw yoo xam ne mosuñoo tux cigarette, mosuñoo naan sàngara, mosuñoo laal xeesal, mosuñoo def lépp loo xam ne c'est prohibé par le Coran, mosuñu ko def. Mais du tee fi ñu bëgg a àgg ña ngi fay àgg, fi ñu bëgg dem ña ngi fay dem. Donc question bi nekkul ne su ma defee lii du ma àgg fii. Question bi mooy man naa xam sama bopp, xam maay kan, xam lan mooy sama valeur, xam tamit fan laa war a sukkandiku. Man doomu diw laa, nga ne man doomu diw ak diw ñaari gor ñoo ma bokk jur, kon ñii duñ ma gën a gore.
Macha Allah.
Mais ndaw bi fépp yaa ngi jël sa xel teg ko ci loolu, ne say waajur ñu la jër doon ji la jur sa doon nangu ñu gën laa gore. Mais foo dem tamit ñaan waajur dana fa fekk la fa daara sut képp ko nekkal.
sut ñi nga xam ne
Donc loolu kese la, ndaw ñi nañu delloo ci waat seen xel. Mais aussi tamit ouverture baax na, te mooy ubbeeku, roy occidentaux yi nangam sangam, waaye ouverture nag dafay ànd ak enracinement.
Nga tàggatoo waale.
Waaw, di tàggatoo, di am mbégte ak kontaante. Vraiment débat yi mel nii dañ ciy sawar a ñëw, parce que ñun lépp loo xam ne ñun ay ndaw lañ. Donc lépp loo xam ne dafay yëngu ci wàllu ndaw dañ ciy sawar di ci exercer wu, di ci wax wala di ci yëngu. Bon, xam naa une prochaine fois incha Allahu rabbi mu gën a yaatu.
Parce que xam naa dinañ am na tooy wante ni fa ñu woowaat leen fi ngeen yaatal ko.
Incha Allah,
incha Allah. Seyda, sa kàddu yu mujj ta nga tàggoo waale.
Mouhamed, xanaa di la gërëm, di la sant rek, di kontaan trop ci thème bi aussi, te di ñaaxaar sama mbokk yi rek. Mooy li ma wax, ñun dañoo am ay références yu baax, ay mag ñu baax ñoo nekkoon ci dëkk bi. Maam Alaaji Malick, Sëñ Touba, ainsi de suite. Kon ñun fu ñu war a référé woo, ñun waruñu koo ñàkk. Lenn rek laa bëgg a wax, ndaw ñi ku ci nekk na nga gëm sa bopp. Ndax àdduna gi xëy na tey àdduna du fii la yëf yi war a yemee. Ëllëg dinañ dem jàkkaarloo ak suñu borom, mu ñuy juger ci suñuy acte. Kon lépp looy def rek, boo ci bañee tromper rek, sédd ci sa diggante ak sa borom. Te nga jéem a gëm sa bopp, xam ne Yàlla suñu borom ba nga juddoo la bind sa wër sa wax li nga war a am ci àdduna. Bul gis sa morom, sa nawle ba nga nekkaloon mu avancé rek nga dama war a dem, déedéet. Boo kooku avancé, yow suñu borom téye la foofu, xëy na dafa am leneen lu muy xaar ci yow. Loolu daal laa amoon li may wax, di kontaan bu baax, di la sant, di la gërëm.
Waaw, macha Allah. Kon Seyda tamit ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax, di kontaan ci sa teewaay. Niki noonu suñ Maam Omar, sama entrepreneur bi, macha Allah, ñu ngi lay jaajëfal bu baax, di kontaan ci teewaay bi ak ni ngeen leeralee thème bi. Am na solo loolu ba nga xam ne sax fi mu toll nii daanaka ñiy seetaan xam naa doyaluñu, waaye incha Allah rabbi du ñàkk ñu ñëwaat ci beneen numéro incha Allah. Kon mbokk yi, foofu la leen di tàggoo, di leen wax yal na Yàlla defal nu xéewal ak sutura. Yéen ndaw ñi tamit ngeen gën a góorgóorlu bu baax, fexe am jom ak fulla te dem sàkku ji xam.
Xam-xam. In uridu illa islaha ma stataatu wa ma tawfiqi illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.